Ngi war a wàcc, waaye nañ jàng lañ daan jàng te yow seen ustaas xamal leen ne buñ yeggee nañ julli tàkkusaan. Ñu ngi ko yëgee ci yow, ñu daan jullee ak ñoom, ñoom ñu fekk ci lii, waaye buñ yeggee seen kër nañ julli. Ubbi nañu suñu kàddu sant Yàlla mi nga xam ne moo yeyoo ñu sant ko, te mooy borom tur yu rafet yi, di borom melokaan yu kawe yi. Di ko ñaan jullil ñu ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo xam darajaam ak dayoom. Yonent bi nga xam ne mooy suñu mbootum nekk, te mooy suñu nekkut nekk bi sax. Yal na Yàlla def ci moom salaatun ak salaamun mu law ci ñoñam ak sahabaam yi, ci ngërmandeem lu mat li mu may ko ki nga xam ne mooy Cheikhana Ahmed Tidiane, may ko Mawlana Cheikhana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Lu ñaanalee njiit la, ñaanal nañ mboolem te njiit la jiite. Kon ñaan bi gën a kawe mooy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal nga mboolem xeet yi, ñaanal nga Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, gën ngaa sellal, gën ngaa yaatal. Ñaanal nga Cheikhana Cheikh Ibrahim mi nga xam ne sirru la, mbóot la, xalifa kenn ci rek la. Kon ñaanal nga xeet ñaan bi gën a kawe. Amiin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ahmadou Lamine Sow, yow mi jiite, ñu ngi lay ndokkelee ci ñi nga jiite, ñu ngi ndokkelee ñi nga jiite ci yow. Yaa njëkk jël kàddu, rafet na. Ci karkat yi nga ci tànn ci ñaar, maa ngi tudd ne ñëpp ci ñoom, ndax ñëpp laa dégg ci kar nañu lu mën a doon nag dafa am ku jiite. Kon tudd nga leen ci kar yi, dégg naa ko, ci na rafet na lool. Kàddu bi nga xam ne itam présenté na seen rapport bi, Jéeri ba tudd ko, rafetlu naa bu baax rapport bi. Ci tënk sax ngeen ko waxee, waaye xam naa ne li mu ëmb bari na lool. Ba tey lan la ma ci fekk, sa kàddu bi rafet na, jotale na, dégg naa ko, xam naa sa xol kay li mu ëmb, foo ko naree sotti dana yàgg, mel ni wax nga te fekk waxoo dara sax. Kon seereel naa la loolu ci sa xol. Maa ngi nuyu sa àndandoor yi nga àndoon ñëw ci jotaay bi, di leen tatagal, di leen ñaanal dolleeku ci ñëw bi. Jërëjëf Souleymane Kanté, rafet na, ñaaxe nga. Waaw, mag am na solo ci mbooloo mu mën a doon. Jërëjëf. Dil gën di def ak ñoom noonu rek, lu rafet rafet lu ko, loo gis ne des nay gën ko wax. Sëriñ Omar Ndaw, jërëjëf. Ku bokk jamono bu nekk Yàlla da koy jox tegtalub lu koy xamal ne bokk na. Yéen ñi wax ñëpp, yéen ñi dégloo te ñu ngi leen di xamal ne ñay wax balaa ñuy mën a wax, yéen a teew ñu mën a waxee ci yéen. Maa ngi rafetlu bu baax yéen ñëpp seeni kaddu, di rafetlu seen jëf, seen hadiye yi gis naa ko, bég naa ci. Yal na Yàlla gërëm ko. Rapport bi jotale na, xeebuma ko, waaye du tee danaa leen wax ne déwén bëgg naa lim doon ci xat. Bu déwénatee na xat yi gën a bari. Xat nag wolof la, moom la tubaab di wax page. Na gën a bari. Hadiye yi itam duuf na, te xam naa ne matul asakay lii seen yéene, waaye Yàlla mu bari le mi na leen gën a jox ba nga xam ne beneen yoon bu mu mën a doon ngeen di ñëwaat, di ngeen am ci ndollan ci lépp luy sutura, xéwal ak biir ak biti, loo xam ne lu ngeen indi tey, beneen yoon bu ngeen di ñëwaat na nekk ay junneem ci dolli yu leen Yàlla di dolli.
Tudd ngeen ci kàddu jaale itam ku faatu, loola moo sunu dund bee ànd. Baatu sigil ndigaali, sigil li ñu bokkaale nga xam ne ñëpp lay dal di dee. Ku am naqaru boppam ñu wax la ne bokkaale nga kook ñun dana la woyafalal, waaye kenn ku nekk na yëg ne wax baatu sigil ndigaali du lu dul ay alquran bu ñuy wolofal rek, ndax Yàlla moo xam ne tilka yooyale, tilka al ayaamu wa tilka al ayaamu nudaawiluha bayna naasi, ay bés la yu ñuy wëlbati ci diggante nit ñi rek, tey fii ëllëg feneen. Kon kay koo gis mu nekk ci bésam mun nga ko wax ne ko sigil, bul ko naqarlu bay sëgg, sigil luñ bokkaale la, kër gu nekk lay dugg. Kon aaya ba rek la ñuy firi. Waaw, alhamdulilah bi nga xamee ne wayjur wi ngeen di jaale itam dundam neenul, muy Adja Khady Sall mi ngeen njëkk a tudd, bokk ak sama baay ndey ak baay, Alaaji Moussa Sall mi ci topp bokk ak sama baay ndey ak baay. Ku jigéen ci am na 77, ku góor ci am na 86. Cheikh Ibrahim Mahmoud Diop ak may wax ne Alaaji Moussa Sall buñ ko daan seeti moom ak borom dëkkub Medina bañ tuddee woon as jëtu, ñu nekkoon di xale, mu nekkoon moom Alaaji Moussa di ku Yàlla terale taar, terale ko xam-xam, mu dégg arab lool, waaye amoon warsak, bari alal lool, te lépp mu ko doon dundale ci Yàlla. Barham Diop bi mu yëgee faatu gi nee na ma maag as jëtu dañ daan wax ne Alaaji Moussa booy jóg di ko seeti ñaari mbégte ngay duggee ca moom, booy génn ñett ngay am. Ñaari mbégte ya mooy da ngay yëg ne borom taar baa nga yaa ngi koy seeti, mbégteel gis borom taar dana la bégal, mbégteel borom xam-xam la bu làkkee arab da nga naan yaaram buy wax arab la, dana leen bégal. Waaye ñetteel ba mu ne booy génn dana la jox alal joo xam ne junne booba jamono bari na lool, waaye booy génn mujj jox la junne nga génnaale mbaalu ko. Kon ku mel noonu dund lim dund ci at lépp mu dundale ko ci Yàlla, alalam bari woon na, taaram réyoon na, xam-xamam yaatu woon na, te mosul beew benn bés, lépp mu dundale ko ci Yàlla. Ba dund lii mu dund ci at wuyu ji boromam, kooka dundam neenul. Deuxième guerre mondiale bi mu ngi ko fekk ca Makkatal Mukarrama. Nee na Burhaan mi daan def mu tawaf, Burhaan mi daan tatagal xujaaj yi, nee na ko demal wër ndax ñu am ku ñu mën a wéttale sax ci aj gi, ndax gisuñ kenn ci yooyu jamono. Nga xam ne 1900 lan la, 1945 ku mu fekk Makka, nga xam ne kooku yàgg na di teewoo lu baax ba bés muy wuy ji boromam ci lu baax la mos di nekk. Alaaji Ibu Saaxo seedeel na ma ci moom bés nee ma sa baay de mooy koo xam ne ba garab yay naat di am seen dég mu nga naat te amul dégam, ba garab ya demee ba witt seeni xob def ak seeni dég mu nga def ak naataangeem te ba léegi amul dég. Ndaw seede yu rëy. Kon tudd naa seedeeb Ibrahim Mahmoud Diop, tudd naa seedeeb Alaaji Ibu Saaxo, waaye ñeneen ak ñeneen it loolu lañ ko seedeel. Kon kooku bu ngeen ma koy jaal, waaw, waaye dundam neenul, ñu ngi wax alhamdulillahi. Wax nag lu baax ci ku baax mooy gën a sawarloo ñu bëgg lu baax lépp, ne leen yoon mbaax kat ay buntama ngi ubbeeku ba tey. Lii moo tax ma waxaat ci wax yooyu, xamal leen ne yéen a ngi tegu nag ci yoon wa, yéen a ngi tegu ci yoon wa. Maa ngi leen di seedeel ne yéen a ngi tegu ci yoonu mbaax ba gën a rëy ci mbaax. Gis ngeen fuñ mos a dem toog ci wetam mu ngi ñuy sawarloo ci yoon wi ñu nekk. Maa ngi fàttaliku waxtaan buñ jël ci moom sax gàmmu gi jàll, Souleymane Kanté sa waxa nga ca, ku ko yittewoo boo dégloo seede yi nga ko seedeel bande bi dina la yokk, naa leen ko jox. Kon may rafetlu rek seen teewaay te di leen wax ne ci tànneef ñu baax ñi gën a baax ci ñu baax ci ngeen bokk. Kon bu ngeen may jaale ku baax ku ñëpp seedeel mbaax ga, dinaa leen xamal ne kat lan nekkoon bu wuyu ji boromam ci ngeen nekk tey. Comme bis yooyu nag du jaar ci ñëpp lay ñëw, ku fagaru ba ñu ne la baax na gën a la dëgg te xam ne baax na. Te lii ngeen nekk te nekk ci di ay ndaw, ñu mag ñi moom lañ bëggoon doon ko yóotu te yombut leen.
Yàlla baaxe leen ci ngeen am ci cër bu rëy boo xam ne fu ngeen feeñ ñëpp yëg leen. Loola rëy na de. Ñu baax ñu mag ñi xam luy mbaax nangul nañ leen ne lii ngeen nekk noonu la. Ci fii ci Sénégal nag ak feneen ci bitim réew, rawatina Mauritanie gii ñuy doog a jógee. Shérif ya, borom xam-xam ya, borom teraanga ya, ña yàgg ànd ak bàyyi ca seeni maam ba tey, bañ leen gisee de nangul nañ leen ne lii ngeen di yëngu ci Dakar, ñoom dégg nañ ko, ñoo ngi leen di teral teraanga bu tolloog lii ngeen nekkee Dakar. Kon ma ne yéen ñooñaa ànd tey ne yéen a ngi ziyaare ci seen sëriñ. Jëf ju mën a doon nag day tegtale ka koy jëf rek. Ñaar rek ñoo mos di nekk ci àddina: ku man di jëfee ak ke bëgg a man loola topp ci kawam di taalibeem. Sëriñ mosul dëñ di am ci lu mën a doon, waaye taalibe mosul dëñ di am ci lu mën a doon. Lu mën a doon ak ka cay sëriñ nag, ak lu mën a doon ak ka cay taalibe. Ku nekk lam doon taalibeem rek, loolu la ñuy séentu ëllëg mu doon sëriñam. Bu taxuloo nag bërekat yooyu bëre, ñu leen di seetaan di bëgg bëre, mbër du am seen gannaaw. Bu taxuloo nag football kat yooyu football, ña leen di topp di leen seetaan di bëgg a mel ni ñoom, football kat du am seen gannaaw. Naka noona nag métier mu mën a doon ci xeeti métier yi la, maçon ba la, menuisier ba la, ku mën a doon, ma ne ci ñi am métier, man gëñ mën seen métier di ko rafetal moo tax ñu topp seen kaw, ëllëg ñooy doon seen taalibe, yéen naan ëllëg ñooy sëriñ yi. Kon yéen lii ngeen doon tey taalibe, ma ne mooy li gën ci lu mën a doon li muy doon taalibeem. Bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di xeñtu ay melokaanam di ko jëfee. Bëgg Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, di seet nu mu doon mel, nu mu doon jëfee, lu mu doon dénkaane, nga mel noona. Bëgg Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu, topp ko ba ñu mag ñi nangul la ne topp nga ko yow la. Ah, yéen la de, sant leen. Lum mosa doon ñu ne am nañu ca nekk di wut mbaax ca loola, yéen a nekk ci lu gën a baax lu ñuy wax ne baax na. Ngeen yëg ko nag, dana tax fu ngeen toll ngeen feeñ feeñaayub na ngeen nekk royuwaay ci ña ngeen di feeñ ci ñoom. Feeñ leen yëg ne nii ngeen mel la, lii ngeen di jëf la. Keneen ku deful lii, lii rek la bëgg, ñàkk xam naka lañ koy defee, fu ñu koy royee ba mën ko def rek moo ko tee def lii ngeen di def. Yëg leen ko. Ziyaare si woon ngeen, bi mooy ñeenteelu atu ziyaara ci liñ mën a lim. La jiitu woon rafet na, bi gën naa rafetaat, na gën di rafet rek. Souleymane wax na ci seen mbooloo mi ne bari na ñu ñu yóbbu ñu dem ci yeneeni gox liggéeyi fa, wala boog ñoo xam ne quartier yi nekkoon dem nañ ci quartier yu gën a bees, nañ ci ñaan. Waaw, loola sax nangum ñaan la. Ñi bëggoon fuñ dem liggéey yóbbu nañ leen fuñ liggéeyee ji, liggéey rek lañ doon ñaan lu waxtu wu nekk. Ña nekkoon ca quartier yu màggat ya ba dem nañ ci kër yu bees ya, day tekki ne am nañ ci kër ya. Loolu yëpp dolleeku la. Ma nansax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha la ñu alquran wax. Yàlla daal boo xasee mel melokaan bu baax, ci lum la jëlee rek lu ko gën la lay yóbbu. Dégg leen te xam ne loolu doole la. Kon nag ñi ngeen mel mu rafet, ñi leen topp am naa wóolu ci ne day gën a rafet ci ñoom rek, muy góor muy jigéen. Ñu yore woon mu rafet, tey yéen a fi nekk wuutu leen ca, tànnaat leen ñeneen rek ne leen yéen a ko yore, day gën a rafet la jiitu woon rek. Ndax dafa am loo xam ne dafa baax ba pare, baax na, ku ca bokk ci rek da ngay baaxle. Du ki dugg si mooy baaxal mbir mi, waaye mbir may baaxal ki dugg si. Ku juum nag foog ne yëngum mooy doxal mbir mi, juum nga. Mbir mi mooy yëkkati képp ku ci bokk ci. Islam la de, te xam ngeen kenn kowelul l'islam, l'islam kowe na ba pare. Ku bëgg a kowe nag dugg sil ci l'islam. Tariqa tijaan la de, kowe na ba pare. Ku foog ne ndax sa ñëw ci tariqa bi kowel tariqa bi, juum nga. Bala Yàlla bëggee la la boole ci ñoñ tariqa bi nga yégee ci, ndax tariqa bi kowe na ba pare. Ku foog ne sa ñëw ci faydu bay jëmmal faydu bi, juum nga. Faydu bi moom kowe na ba pare, ndax mooy mbootu mbóot ya. Ka Yàlla bëgg kay moo koy indi rek, Ci biir lii mu kawe ci. Kon yeneen, kon bu leen mel melokaan buñ leen di xeebee ba yàqoo ci yéen. Na seen col rafet, na seen wax rafet, na seen jëf rafet. Ndax kat ni mu baaxee nit ñi baaxee ci yow, noonu la bonee nit ñi bonee ci yow. Yéen la nag, te yëg ngeen ko, waaye ñu baax ñaa ngi leen koy wax it ne yëg yéen la. Kon góor ak jigéen, maa ngi leen di gën a sawarloo ci li ngeen nekk. Maa ngi leen di bëggee ci ma àndoog yéen. Ku leen xool, ku leen xam, bu waxee njabootu kan ngeen rek tudd ma, maa ngi bég ci lool lool. Waaye maa ngi ñaan yéen it ngeen bëggee noonu ci fu ñu waxee kay seen kilifa ngeen bég. Ndax kat ki yëlif mooy ka mu yëlif, ka ñu yëlif mooy ka ko yëlif. Bu fekkee la tax ñu àndoo am na rek, kenn ki la rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xeetam bi, xeetam bi yonent bi rek. Kon ñun ñu nga baaxlee ba yonent bi baaxee, te yonent bi mbaaxam ci azal la ba abat. Kon ñun baaxlee nañ ci baax leen gi. Yëg ko nag dana tax foo toll nga jéem ko wuutu ci sa melokaan bi nga xam ne ku la gis mu tegtale ne yonent bi rek la. Kon baatub ambassadeur bi ngeen tudd ne moom laa leen di xiir, ku mu doon ci yéen na doon ambassadeur mbooloo mi, la ma jublu rek mooy doonal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foo feeñ rek nañ xam ne julit a ngi nii. Julit nag mooy ka war a tegtale kii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fu ngeen feeñ, feeñoo leen melokaan jëmmam ak colam ak jëfinam ak waxinam ak léppam ak mat la. Rawatina mbootam ma nga xam ne nag du fi jox mukk, ba tey ji mu ngi fi. Bés bu nekk lay gën a taaru, lay gën a am ak mat. Ku feeñ rek feeñal di ambassadeur am. Kon sa wax day rafet, sa jëf day rafet, nit ñi baaxee ci yow nag foo mën a jublu. Kan nit ñay baaxee ci moom ak a baax, ak a baax leen teyam ak ëllëgam. Kon góor ak jigéen, maa ngi leen di gën a sawarloo ci li ngeen nekk, te di leen yëgloo ne yéen la de. Boolem baax bu ñuy wax nit baax na ko rek, Yàlla baaxee na leen ko. Nga yëg li nga am nag dana la jox làmmiñu nga sant, te boo santee day dollee ko rek. Kon yëg leen li ngeen am. Seen jëf yi tegtale na seen maqaama yi, waaye man de lu ngeen ci am xeeb naa ko. Waxtu wu nekk seen dollee ko rek kay sama yitte. Moo tax sama guddi ak sama bëccëg jox naa leen ko. Yootuwuma feneen leneen lu dul rek lu kawel ñi ma Yàlla dénk ma joboote leen di yéen. Su ma wéetee maa ngi ci ñaanal leen, mbaa maa nga ci bindantu ay baat yoo xam ne ku ko fekk ci këyit jëriñu ci. Su ma wéttale ko maa ngi leen di jàngal, maa ngi waxtaan ak yéen, maa ngi àndoog yéen. Waxuma kenn jaaral fii demal, topp leen ma ci lii ma nekk rek laay wax ak yéen. Kon maa ngi leen di bégee te di leen gën a xamal ne man yéen rek laa, waaye yéen it doon leen ma rek. Gën leen a xamante, gën leen a amante, gën leen a dimbalante. Waxtu ngeen ma jàngalee nag seen rapport bi rek, mu am loo xam ne maa ngi ko ciy séentu, mu xeebu ci lool. Imaam baax na ci moom lool muy am jabar. Waaw, te imaamu célibataire yi bari na ci lool. Limal ci imaam yi koo ci mën a wax ne mu ngi jabar, koo ci lim rek ñu ne ma célibataire la. Loolu bokk na ci li may bëgg ngeen di ko feeñal ci rapport yi. Daaw, diggante daaw ak ren, nangam sëy nañu ci taalibe yi. Diw takk na diw, diw takk na diw, diw takk na diw. Neexoon na ma lool ma koy fekk ci rapport yi, te ràpp na ci lool. Xaw ma ndax ci góor ña war a ñaani la wala ci jigéen ña war a ñaani la, waaye daal bëgg naa yéen ñi jiite mbir yi ngeen seetaat ko ba nga xam ne balaa déwén daal rapport bi na fees ak diw, diw àndoon nañ ci sëy, diw, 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 diw. Souleymane Kanté, maa ngi lay gën a dénk loolu. Waxuma nag ku amoon benn ñaareelal, tudduma ko de man, waaye daal Fexe leen daal sëy yi moom na bari ci diggante yi moom. Loolu am na solo lool ci mbooloo mi, ndax yokkute la. Ñoo ngi ci koor, daayira juróom bennoo na ak benn. Maa ngi leen di gën a takkale, ngeen gën a bennoo. Maa leen seexale woon, maa ngi beesalaat seexale ga, te di leen wax ne ku ci gën a seexoo ak moromam rek gën ngaa seexoo ak man. Loolu daayira ak daayira la, waaye kenn ku mën a doon ci biir daayira bi itam bëgg naa muy seexale boppam ak moromam ci biir mbooloo mi. Te ku ci nekk nag koo seexaleeg sa bopp rek xamal ne man nga seexaleeg sa bopp. Man de bëgg naa seexoo ak yéen. Su nekkee bëgg ngeen seexoo ak man itam nag, ku nekk seexooleeg kenn rek mën nga seexool. Kon daayira ci daayira bii maa leen waxoon benn ak benn, benn ak juróom. Bëgg naa beneen yoon nag ngeen tànn beneen boo xam ne yéen a ko tànnal seen bopp, bu ngeen di defar rapport tuddal ma ko ne kii ak kii bennoo nañ. Muy seexale googu ci góor ña ak góor ña, waaye seexaleeg nag jigéen ak góor ga ci sëy. Xam naa ne jigéen ñii ma xam fii ku leen tànn bi ñii jabar am nga jabar yi yow xam ne tànneef lañu, waaye góor ñii de ku ñuy seen jëkkër am nga jëkkër de. Lépp luy tax àndoo yi rafet, yal na Yàlla yombal leen ko. Lépp luy maqaama bu nit di yootoo am ci lislaam, yal na Yàlla jox leen ko. Lépp luy teraanga bu loxo yi téye muy alal, yal na ko Yàlla feesal dell ci seen loxo yi, te xol yi moom Yàlla rek na ko fees. Koom boo xam ne bari na ci loxo te xol ba Yàlla rek ko fees, booba koom borom a ko moom, dana ko jëriñ teyam ak ëllëgam. Yal na Yàlla bari lépp luy teraanga ci seeni loxo, waaye feesal lépp luy leer ak bëgg Yàlla ak gëm Yàlla, topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba seey ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla may leen ko ci seeni xol. Góor ak jigéen rafet na. Ku toog ak yéen nag bëgg a wax ak yéen la muy yëg ci lu mu war a wax, wax ja mën naa gudd lool, waaye tàkkusaan jot na, tàkkusaan jot na, te ci koor lañ nekk, te lu bari ci yéen borom kër la ñuy war a taxawee ji seeni ndogu, te diggante yi soree na, te yoon yi xat na, ma bañ a gën a guddal balaa ngeen di gën a guddee. Waaye daal ngeen xam ne mbégte li ma am ci di leen gis ci lii ngeen nekk, su ma ko bëggee di wax, wax ji dana gudd lool, jël waxtu yaatu lool. Kon maa ngi doyloo lii, di ñaan Yàlla mi nga xam ne bu nit di waxantu wax jublewul, waaye Yàllaay roof mbóotam njuble ca waxi kay wax. Lépp lu ñuy yëg ci wax di ci jubee, yal na Yàlla sol ko ci seeni xol. Lépp lu ñuy yóotu ci jokk ngir Yàlla ci Yàlla, mbóot ya, barke ya, leer ya, tëbb ya, yal na Yàlla may leen ko. Mu law ci yéen ak ku ngeen jobootee, ku leen jobootee. Mu law ci yéen ci seen mboolem jamono, ci seen mboolem barab. Ñi bëgg a jël wirda nañ dékk ma jox leen wirda tariqatu tijaaniya. Te di leen bégal ne ñoom ñi bëgg a jël baax le nañu, waaye ñu ngi yokk mbaax ñi xasoon baax ba pare ci teewee gi nga xam ne ñoo ngi teewee seen jël gi. Te ma fàttali leen li sartay tariqa tijaan. Ñépp mbaax lañ bëgg. Mbaax gi gën a rëy nag mooy mbaax gu lay may nga yegg ci péyub Yàlla bi ba seey ci kennug Yàlla, te loolu mooy tariqa tijaan. Kon nag mbaax gi ñëpp di yóotu, ku ñëw ci tariqa tijaan am nga ko. Ku am lu baax nag xam noo koy téye ba dootoo ko ñàkk, baax na ci lool. Souleymane Kanté, maa ngi lay ndokkeel ci sa doom bu bëgg a jël wirda. Bàyyi mën naa jëlal wirda doomam, bàyyi mën naa jëlal wirda jabaram, kon sag teew dékkal ko rek jot na ko. Kon sarte yii may wax, boo demee wax ko la cay wàllam. Tariqa tijaan ku ko jàpp dootoo ko bàyyi, ndax kuy wut la gën ba am ko, yëgal ne téye nga ko nag, bul ko bàyyi. Boo doon wut alal ba ñu ne jamaa ngi, téye nga ko. Boo xamul ne jamaa la, mun nga dem ba mu yàgg nga sànni ko te doo yëg ne sànni nga ko. Kon yëgal ne la nga doon wut la ci gën a rëy moom nga yore tey, téyel bul bàyyi. Boo ko xeebee ba ne da ngay jël wirdaab beneen tariqa boole koog moom, ndax ñaari ngëneel yi ñëwal la, Xeeb googu nga ko xeeb dana tax dootoo jëriñu ci bu Tijaan te doo jëriñu ci bële. Kon nag bul booleeg wirda beneen tariqa, doyloo ko mooy lépp lépp. Xamal ne Cheikh na Ahmad Tidiane rek kay sëriñ bi, teyub Yàlla bi moom yonent bi rek a ca mën a jëlee lu mu jox xeet wi. Lépp lu fa yonent jëlee, Cheikh na Ahmad Tidiane ko dékkandu, ci moom lañ koy mën a jëlee jëriñu ci. Kon yëgal ne Cheikh na Ahmad Tidiane la, foo mën a jublu bul gis bul yëg kenn mu nga fa kudul ki nga xam ne mooy Cheikh na Ahmad Tidiane. Foo yëgee ne keneen a nga kudul Tidiane, nga yëg ne am na ay may moo la tax di dem ca moom, moo xam kuy dund la wala dee na, nga dem ci bàmmeelam ngir am ngëneel yooya, ñàkk nga Cheikh na Ahmad Tidiane, ñàkk nga ki nga jublu, yàqule gu mag gàngoogu. Ñu ne kon nag bul ziyaare kenn ku dul Tijaan di wut ci moom benn dolleeku. Ka nga war a ziyaare daal nay taalibeeb Tijaan, te kay taalibeeb Tijaan yëgal ne Cheikh Ahmad Tidiane rek la. Kon ñett yaa ngoogu, boo jàppee bul bàyyi, bul booleeg wirda beneen tarixa, bul ziyaara nit Yàlla bu dund wala bu dee di ut ci moom dolleeku lu dul nit koo xam ne ci tarixa Tijaan la nekk. Ñetti sart yaa ngoogu, jàpp leen ko, nangu ko. Ku jëloon lu jiitu it xamal ne lii mooy sart yi. Foo gën a bëgg a moomee lii tarixa bi rek, gën a la sàmmanteeg sart yi. Kon Mbay Sarr ak Daouda Kanté ak Souleymane Niang mi jël tarbiya ak képp ku bëgg a bees lu góor ak jigéen, dékk leen ma jox leen wirdu tariqatu Tijaan ci ndigalal Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Mu nekk dékk boo xam ne nag ku fi ñëwoon ànd ak feebar, sa feebar na ci saafara woo ci kaw dund. Ku fi ñëwoon ci jaaxle bu mu mën a doon ci xeetu jaaxle, yal na sa jaaxle dàqu, jàmm ñëwal la. Ku fi ñëwoon ak lu lépp luy aajo bu mu amoon, bu dul aajo mooy Yàlla ak yàq ak mbokk rek, yal na ko ci Yàlla fajee. Mooy Yàlla sax du aajo bu Yàlla nangulee jàmba. Kon naa ne rek luy aajo rek boo xam ne ku mën a doon ci ñun am na ko, bu aajoom ba fajoo àddinaam lépp baax, àllaaxiraam lépp baax, aajo yooyu yal na ko Yàlla fajee ci dëkk bii ngeen di dëkk, ci darajey ki nga xam ne nag mooy Mawlana Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ci barkeet ki nga xam ne mooy Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, ci mbootum mbóot mi di Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Maa ngi koy ñaan di def tawasul ci barkeet Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu. Dékk leen te xam ne kuy dékk yaa ngay root, yaa ngay tëbbu. Dékk leen te yéene mu yaatu ci seen biir teewlu lii may joxe nag, képp kuy sa mbokk, sa njaboot, mbaa ko la njaboot na dugg ci fajuk aajo gi. Waaye na yaatu sax ba nga ne mboolem jullit ñi nañ ci amee fajuk aajo. Dékk leen, bismillah. Alhamdulillah.